Aywa, action.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku Atlantique TV, man la Pape Sané, maa dellu si waat tey di waxtaan ak yéen. Ni ma leen ko diggee woon ci sama chronique ba, ne woon naa leen daañu ñëw tey ci mbirum mooy maanaam psychose de la peur, mooy lii nga xam ne tey jii bu ñu jógee ci mbirum nervi yi ñu fi gisoon, ndax lan ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi teg leen fi, imposer leen nit ñi, ñuy tiital, di gaañaate, di def lu leen neex te kenn du leen jàpp. Tey jii dañuy ñëw ci li ko waraloon. Li ko waraloon mooy li ñu naan psychose de la peur. Mooy tey jii nguur gi dafa toll fa nga xam ne mooy lan, mooy maanaam dafay tiital askan bi. Bu weesoo char de combat blindé yi, recrutement policiers yi ak gendarme yi, caméra de surveillance yi ñu teg fii ak nervi yi, tey ñu gis ni que dañu évoluer ci affaire, ci mbir moom, ci psychose de la peur. Tey mooy lan? Dañu annoncé ni que dañuy lancer modification fële ci Assemblée nationale, loi 65 60. Loi boobu nga xam ne mooy loi bi nga xam ne moom nañu tënkoon ca 1965, jamonoy Senghor, pour permettre askan bi, population yi, bu ñu buggee ñaxtu ñaxtu, seeni bind ak seeni maanaam lettre, mu am li ñu naan le secret de la correspondance. Tey jii nguur gi tey jii loolu la bëgg a salfaañe. Loi boobu la ñu yóbbu tey jii Assemblée nationale pour dindi ko, modifier ko ba nga xam ne tey jii ci modification bi dañuy laalaale code pénal ak code de procédure pénale, ni que képp ka nga xam ne tey jii jóg nga di manifester, manifestation boo xam ne kenn autorisé wu la, daañu la considérer comme terroriste. Loolu nag li muy indi mooy dama ne nguur gi dafa am la nga xam ne dañu fàtte, parce que ñun ci Sénégal, ci suñu constitution di constitution 2001, manifestation léegi nekkatul ci régime autorisation, ci régime déclaration la nekk. Donc tey jii je crois que ñoom ñu ngi entretenir benn amalgame. Amalgame boobu mooy lan? Mooy maanaam au lieu que tey ngay génn di manifester sur la base d'une déclaration nga xam ne autorités yi ñoo war a jóg, autorité préfectorale yi organisé wu pour permettre la nga marcher, déedéet, léegi dañ ko assujettir ba pare dëggal ko ci autorisation. Mu mel ni boo ko jàngatee ci situation yi ñu génn yëpp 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 yëpp, day mel ni tey lii fi xewoon mars moom nañ ne boobu ak léegi ñi leen di dégg ñuy wax naan li fi amoon dootu fi amati, da ngeen ñu bettoon. Mu mel ni kon tey nguur gi dafa nekk ci logique defante. Logique defante boobu nag, liñ ci gën a xalaat te gën ko ci ragal mooy kàddu yi nga xam ne Barthélémy Dias yëkkati na fi woon ay jamonoom naan fii ak mois de mars nguur gi daañu fexe ni ñuy faagaagalee ku mel ni Ousmane Sonko téye ko. Est-ce que loolu la? Xamaguñu, mais li leer ba leer mooy modification bi nga xam ne moom la ñu yóbbu Assemblée nationale ci loi 65 60 doon na li nga xam ne lu garaaw la ci mbirum démocratie. Maanaam tey jii ci manifestation wala marche yooyu, képp kuñ ci jàpp rek mën nañ la méngale terroriste, di la dóor ay daan yi nga xam ne mun na toll ci 10 at ba uti réclusion à perpétuité, mooy maanaam tëj la sa giiru dund. Loolu ci benn droit bi nga xam ne droit constitutionnel la, constitution Sénégal moo ko may askanam. Moo tax ma naan tey il faut que sénégalais yi bàyyi ci xel. Lii yëpp dafa bokk ci xuuxalaate bi nga xam ne moom la nguur gi nekk di teg ci doomu aadama yi pour que fii ak suba, gannaaw suba, kenn bañati génn naan day kaas ay droit wala day laaj ay yelleefam. Loolu nañ ci bàyyi xel ba pare di gën a moytu. Gën a moytu nag mooy lan? Mooy ne pas prêter le flanc, mooy bañ a joxe, bañ a wane la nga xam ne daañ la ci téye, jàpp la ci, toroxal la ci. Mais muy encore beneen conseil, beneen constat bi nga xam ne mën nañ ko def, mooy lii nii tey dafa wane ni naan le recul de la démocratie sénégalaise. Recul démocratie sénégalaise, dëkk yi ñu wër yëpp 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 dañu consacré tey jii manifestation seen biir constitution, bàyyi seen citoyens yi ñuy marché di def lu leen neex. Ba ci Guinée bii nga xam ne moom lañ doon accusé, nit ñi dañ doon manifester, même bu doon dañ doon manifester ñuy tirer seen kaw, mais daañu ko doon autorisé. Mais tey jii ñun liy jàpp ne yow képp ku manifester buñ la jàppee terroriste nga. Kon nag Sénégal, maa ngi ñaan nguur gi ñu revenir au calme, à la sérénité, parce que nag ñoom la nguur, ñoom la yoon jox tey ñi jiite réew mi, ñoom la yoon jox ñi jiitu Sénégalais yi, ñoom la yoon jox tey jii ñu yore kaaraange réew mi.
Kon nag nañ jël kaaraange googu, utiliser ko pour le bien des Sénégalais, bañ ko jël nag di manipuler pour xool lu ñuy toroxalee wala gaañ Sénégalais yi. Ma jox leen dig daje, incha Allah, ajuma bii di ñëw ci beneen chronique.